Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm. Tey nag dafa ñëw si sump. Sump lañ ñëw nii di leen expliquer. Sump njëriñam dafa bari. Par exemple, boo jëlee benn doom bi, boo xëyee macc ko nii, jour boobu cat mënu ci yow dara, dara mënu ci yow lenn. Boo koy macc doo seere, boo koy macc day rax sa deret, boo koy macc ñi amee rhumatisme, tànk yu métti, goitre, da koy faj moom sump. Njëriñam dafa bari lool. Ñi am tànk bu métti, ñi amee goitre, ñi di seere, sump day rax deret, même kàttanu góor sump da koy defar nag. Mais nag traitement la laaj ak ni ñu koy defee. Tey par exemple, boo màccee suba ba pare, xoox yi ni ngay gis nii, xoox yi nii, boo ci amee lu bari nga dëbb ko, def ko ci ndox, sa xarit wala sa jur yi di ci naan rek, dañuy produire lu bari, dañuy yokk. Njëriñam dafa bari. Diw sump, diw bi tamit dafa bari ci lu muy dox. Par exemple, yow mi bëgg am kawar, nga jël diw sump xabot sa wala di ko def sa karaw, du mat ay semaine nga karaw gi génn, macha Allah. Diw sump mooy ñi xamul seen awra dafa dellu, bu ñu jëlee diw sump di ko diw rek, awra bi day génn. Ñi am bët buy metti, buñ jëlee diw sump bi càpp ko si tuuti, du ko nii seen kaw bët nii, incha Allahu rabbi da koy faj. Ki am biir buy metti tamit, nga jël kubéer bi rek, diw sump def ko ci, naan ko, da faj biir buy metti. Xoox lii rek, xol lii rek dafa am lu muy faj. Par exemple tey, comme leket bi nu mu mel nii, leket bi nu mu mel nii, nga jël benn doomu sump dugal ko ci, def ci xorom, jël ndox mu bari def ko ci, nga bàyyi ko mu toog dans 30 minutes wala une heure de temps, nga génne sump bi, màcc ko. Xolit yi bu ko dindi, da nga xolit yi ak xoox bi nii ngay boole, daf ko téere, takk ko. Lay set mën ci yow dara, weñ mënu ci yow dara, ku lay fexeel tamit ci kaw mu lay këppwaat. Boo pare nga jël ndox mi sangoo ko. Lii day dox ci kaaraange lu leer laa la wax nag, xam-xam cosaan la. Sump lu muy dox dafa bari. Xobu sump day faj goitre, ndigu sump dafa lu muy faj. Même garabu sump tey boo ñëwee rek nga kotto ko ni boo lu yàgg nga bàyyi ko nii ci nit mën laa liggéey ba jàppala. Kër Samba Gàncax, abonné leen, partage leen, like leen, ci kaw ci kanam, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.